Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu daal di koy rek dooree ak artiste comédien bi di Mbaye Kouthia. Moom moomu la nag daal dinay àddu jëmale ci ngénte bi nga xamante ni Ndiap Zo mi nekkoon ci Sidi Diop. Moom Ndiap Zo nag moo tooñ benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu nag ñoo am ab doom bu góor, waaye Ndiap Zo dafa lànk rek ne jurul kooku. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni Ndiap Zo, kii di Mbaye Kouthia daal dina ci rek kàddu. Lam xamle nag mooy que ni Ndiap Zo dafa daal di waroo assumer ses responsabilités, xam le ni moom rek moo jur xale boobu te ngénte ko ci ni mu ko war a ngénte te yar ko ni mu ko war a yaree, comme ni ko baayam defee woon ak moom. Moom Mbaye Kouthia nag la mu xamle tamit mooy que ni Ndiap Zo li ko dar mooy dafa wor, il a trahi, dafa wor copinam boobu nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Adja. Moom la Ndiap Zo war waral nag mu daal di dem ëmbal ab lesbienne, daal di nag ñàkk bañ ne du reconnaître li nga xamante ne mooy boobu doom. Ci noonu la Mbaye Kouthia defaatee ay yeneen révélation comme quoi que moom Mbaye Kouthia daal dinay rek ëmbal ñaari xale yi jigéen. Kenn ka sax ba mu ko ëmbalee, moom Mbaye nee na dem na di ko jéem ñaani ay waajuram, waaye rek dañ ko gàntal, lànkal ko li nga xamante ni moom la doon sàkku si, waral mu daal di koy bàyyi. Keneen ka nag daal dinay reconnaître li nga xamante ni moo di doomam. Moom Mbaye nag muy conseiller à ce que kii di Ndiap Zo daal di reconnaître doom mi. Tey tamit muy wéy di xamle ni dafa trahir Adja bi nga xam moo nekkoon copine Ndiap Zo. Ñu wax ci Simone Penda bi nga xamante ni ab artiste la, actrice la ci benn série sénégalaise bu ñuy wax Famille sénégalaise. Ci noonu nag lañ ko ràññee woon, mu nekkoon xarit ci ki nga xamante ni rek mooy di taawu jigéen ci kër Famille sénégalaise boobu. Moom Simone Penda nag gis nañ ko mu daal di élégante loolu, daal di nag sophistiqué ak robam bu ñuul boobu nga xamante daal dina koy sol jour Saint-Valentin. Moom nag Simone Penda daal dinay captiver attention bépp public boo xamante ni rek ñu ngi koy suivre, ay followers am. Moom moomule di Simone Penda mu ngi leen di captiver seen attention ci sañse bi nga xamante daal dina koy sañse en rouge et en noir ca bésub Saint-Valentin. Wally Seck dafa fas yéene rek daal di bàyyi li nga xamante ni moo di sa carrière musicale. Mu nekk mbir moo xamante ni rek ñu ngi koy remettre en question à plusieurs reprises. Moom nag di Omaro, nekk porte parole bu Wally Ballago Seck, gannaaw nag ba mu ko invité foofu ca 2STV démb ci àllarba ji, moom Omaro nag daal dinay xamle ni rek kii di Wally Ballago Seck fas yéene na rek daal di wanewaat son apparition ci li nga xamante ni moo di lang gi le 13 mars bi ñu jëm si. Maanaam bu ñu wooree ba ca ginnaaw su bëgg, Wally Ballago Seck dina daal di génn wax ak sénégalais. La muy wax nag bokk na ci bàyyi li nga xamante ni moo di way, waaw wala déet. Li waral nag question yi daal di bëri lool bokk na ci génn kàdduna way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen ak magam bi ñu woowee moom mi dani. Moo waral nag ñu bëree bëri jàpp ni Wally rek foofu rek daal di war a fas yéene bàyyi li nga xamante ni moo di way carrément, daal di ciy génn. Waaye lu mënti am, Omaro mi nga xamante ni moo di porte parole am génn na xamle ni Wally dina génn le 13. Lu mu ci mënti àddu tamit moom, incha Allah dina ko wax sénégalais yëpp daal di koy rek déggandoo. Ñeeño Xaraamata Njaay la Sumbulu daal di rek yëkkati ca série boobu ñuy wax Bété Bété. Mbir moomu nag daal di déclencher la colère des internautes, mu jur coow lu bëree bëree bëri. Ni ki tey ji sax kii di Adamo Boss Negri daal dina si àddu, xamle ni Sumbulu wàllam woy na, dafa war a rek daal di toog. Li mu wax nii nag nekk na loo xamante ni rafetul benn yoon, te jëkkëram di Ablaye Diop Khass kilifa la, te xam na ni su déggee lu ni mel du nekk loo xamante ni rek daf koy neex. Waaye nag bu ñu rek daal di juum, ndax Sumbulu nañ xam ni rek dafa nekk di jouer théâtre. Waaye ak lu mënti xew daal, en tout cas nañ daal di rafetaatal li nga xamante ne moo di waxi rek kàddu yoo xamante ni rek internet yi ñu ngi koy daal di waxtaane. Ñenn ñi nag mer nañu, waaye ñeneen ñi tamit ñu ngay comprendre ni ab série télévisée kese la. Tey tamit am na loo xamante ni ab jàngale lay mujjee. Ñu xaarandi rek suite bi nan la nara rek mujjee, ndax diggante géer ak géwël ak tamit ñeeño moom la ñu daal di rek aborder ci li nga xamante ni moo di série boobu.
Jojo Glow Skin nekkatul koo xamante ni rek dañ koy daal di présenté askan wi, ndax moom la nag à travers liggéeyam muy jaayum xeesal. Jojo nag ñëpp xam nañ ko ci fi nga xamante ni moo di diwaanu Sénégal. Jojo nag ginnaaw bañ ko invité foofu ci Sene People ci émission boobu la di Confidence, daal dinay rek àdduwaat ci li nga xamante ni rek moo di coup bas yi nga xamante ni moom lay dal ci liggéeyam. La femme d'affaires di Jojo Glow Skin, moom Jojo Skin nag la mu révélé mooy que ni li nga xamante ni moo di Jojo moom nag du turu dëggantaanam, turu yaayam la daal di jël rek daal di koy tuddee boppam ci métier bi nga xamante ni moom lay liggéey. Ci la mu xamlewaat nag mu nekk mbir mu surprendre askan wi yëpp wala internet yi, mooy que ni moom Jojo dafa xam ne ay atam mi ngi toll ci 28 at, maanaam 28 ans la Jojo Glow daal di am. Mu nekk mbir moo xamante ni jur na nag polémique, ndax soo xoolee jëmm ji, xool at yi nga xamante moom la wax, en tout cas nekk na mbir moo xamante ni daal internet yi bàyyiwuñu noonu, dañoo rek daal di koy teg sur la table di ko waxtaanee. Muy xam ne ni ab succès ak li nga xam mooy le coup bas de son métier daal dina ci àdduwaat, àddu également ci borom këram bi nga xamante ni moo ko takk. Dinañ ci borom këram bi nga xamante ni rek moo ko takk, moom la Jojo Glow Skin daal di xamle ci li nga xamante ni rek moo di Confidence ci Sene People. Leneen loo xamante ni rek kawteef la daal dinay am foofu ca Fass, ginnaaw bi nga xamante ni rek dal daal dinay daanu fii au niveau de Liberté 6. Beneen dal la ñu daal di seetlu foofu ca Fass, en face hôpital Abass Ndao. Ab ndaw nag daal dina ci ñàkk bakkanam, waaye rek dal boobu ne mu ngi nekkoon ci benn laverie d'une station service, maanaam ci benn fu ñuy raxasee ay oto moom la dal foofu nag moom la dal bi daal di daanu niki démb ca àllarba gi. Ki nga xamante ni nag moo ci jot a génn àdduna ab waay ju góor la, moom nag kooram bi dañ ko daal di fekk ci biir tojo xeer yi, maanaam dal bi dafa daan ci kawam ba daal di koy rek muur, mu jot a nag ñàkk bakkanam. Ci fàtte rek, selon les témoins, moom moomu le nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo doon démolir boobule daal, waral nag dal ba daal di daanu lépp ci kawam foofu ca Fass, en face hôpital Abass Ndao. Benn agent de sécurité nag la mu xamle mooy mbir ma ngay am démb ay vers 13 heures. Dieyla Gueye moom nag ñi gën ko ràññee ci scène musicale yi, ginnaaw bi nga xamante ni génnee na seen Petit Gallé, moom Dieyla rek dafa daal di ber yoonam, daal di ànd ak musiciens yi, surtout waa Rock Team, ñu daal di koy rek jàppale ba ñu bëree bëree bëri daal di koy rek xam. Moom Dieyla Gueye nag ginnaaw loolu ci la rek daal di dem rejoindre benn maison de production. Ci noonu nag la ko kii ko takk ni nekkoon li nga xamante ni moo di manager am daal di koy rek fas. Bi mu ko fasee ba tey jii nag gis nañu ni moom Dieyla dafa rek daal di raar ginnaaw bi nga xamante daal dinay am bébé, ci la rek daal di raar li nga xamante ni rek moo di site internet ak lépp loo xamante ni réseau la daal dina ci raar. Waaye Dieyla Gueye dafa defaat benn apparition bu doy waar, mu mel ne dafa am mbir mu muy waajal. Ginnaaw bu mu defee woon panneau xam le ni day waajal benn clip, daal dinay rek génn ni ko tey jii, daal di rek def compte TikTok am benn way boo xamante ni way bu Viviane bu ñu woowee Soppe, moom rek la Dieyla doon interprété, daal di nag nekk sañse loolu, macha Allah, am doom bi jàpp ko lool, mu daal di wane ab grande dame, xam le ne nag mbir mi nekkul li nga xamante ni moo di réseaux sociaux kase. Ni ko tey jii nag Dieyla daal dinañ koy gis mu sañse, def grande dame, def la classe vraiment, daal di génn nag di interprété son Viviane boobule di Soppe. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon ci seen xibaar, di leen jox di daje ëllëg incha Allah ak yeneen actualité. Jërë ngeen jëf.
Tos ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara dul woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere jë seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génne wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii nag de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul, yow yaa ma yeb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.